Asaabiata asrata alqariyatu. Xaddasa nett na alaas na am maam xaala mu wax ne laadu genniku woon naa fi baadi mataarihil bayni ci lenn ci sànniwukaayu fasante ga wa mata mexel ayni ak yëkkatikaayu bët ba. Genn ko woon naa fityatan ay fere alayhim ñoo xam ne nekk na ci ñoom siimal xijaab màndargam xel watilaawatu nujumi dujaa ak rafetuk biddiwi lëndëm ga. Waxum te ñoom fii mumaaraatin ña ngi ci ak werante mustaddatil xububi guddi guñ taral ji ak ub wa mubaaraatin akuk rawante mustaddatil ulhubi guddi guñ taral ji aw xel. Aris nee na dama genni ko woon ci lenn ci demukaayu fasante yi ak yëkkatukaayu bët yi, ma genni ko woon nag am mbooloom xale moo xam ne ñoom boo leen xoolee xam ne boroomi xel lañ, te itam dañoo rafet lool ba mel ne biddiw boobu nga xam ne daa feq ci ak lëndëm. Ñu nekk nag ci ak werante gu tar akuk rawante gu tar itam nag. Fasani te yëngal ma li xas dihim jëm ci seenu jublu awal muadarati sopp waxanteeg ñoom wastian laa u janal munasarati ak sàkkoo neexlu meññatum jongante. Waaye nag nee na sopp gu ma sopp wax ak ñoom ak sopp gu ma sopp jongante ak ñoom, loola moo ma ñoddi, maanaam moo ma gësëm ba ma dox dem ci ñoom. Fala maltaxaqtu ba nga xamee ne yéeg naa bi raatim seen kuréel, wantasamtu te ma nosu fii simtim seeni caq. Xaaloo wax nañu ne a anta ndax yow mi man dangay koo xam ne yóbbu laa def na ko nattu fil xayjaayi ca xare ba, wayul xii tamuy yoor dal waxoo baagam fi dilaa i ca baage. Ane bi nga xam ne ñëw naa ba ci ñoom daal di dugg ci seen biir, dañ ne ma ah ndax yow dangaa bokk ci xare bi di laaj ñu di la laaj. Waxultu ma ne bal ana man kay min nadaratil xar bi maa ngi ci bokk ci seetaankati xare bi, laa min adna i taani du caagee nag may bokk ci doomi dëbbante ga wadar bi ak dóor ga. Dama ne ah man kay damaa bokk ci seetaankat yi waaye nag bokkuma ci ñiy xare tey di dëbbante ka dóorante. Fa adraboo te ñu dëddu an xijaaji yi walis sama daaga sante waa faadoo te ñu xuus fi taxaaji ca caxante ga. Nee na bi leen waxee rek man moom dañ maa daal di féetale na le daal di wéy ñoom ci seenu caxante. Wakante nekkoon na fii boo xate xalxatihim ci digg seenu géew wa ikliili rufqatihim ak ndëppal seeni àndandoo. Ikliil lu mel ne kaala la daan doon goo xam ne dañ koy rafetale ak jawhër nga xam ne buur yi ñoo koy teg seen bopp, waaye fii ab kuppundal rek la jublu. Wa ikliil rufqatihim ak lëwër seeni àndandoo nekk na fa sayxun ak góor xadd baratu ko yatt na ko al humoomu yittey jamono wala waxatu te lakk ko asamoomu fee bul neexee ne al humoomu njàqare ya wala waxatu te lakk ko asamoomu ngelawu tàng wa xataa aada ba mu dellu an xala di gën a sew min xale min ci xalima fa xala tey gën a wow min jalamin ci siisu. Ah nee na ci digg géew bi ak góor dafay nekk koo xam ne boo ko xoolee rek xam ne kii yitte yu bari ak ngelaw yu tàng yi jàpp nañ ko ba nga xam ne daa sew ruuj mel ne xalima googu wow koŋ mel ne ab siiso. Ilaanahoo ndara naka moom kaana nekk na nag yub di feeñal alxujaaba kiimtaan nga isaa ajaaba njéem tontu na woyin si tamuy sos woyin si tamuy fàttaloo sabaana sabaan kullama abaana saa yu biralee. Ah nee na li mu mel noonu nag ma ngi feeñal kiimtaan saa yu tontoo, maanaam bu ñu ko laajee ba mu tontu rek tontu li day yéeme lool te mën a wax gi day tax sax da ngay fàtte saabaan waayin. Fa on jibtu te yéemuloo fi ma bi maa ci la nga xam ne uutiya di kéef na ko minal isaabati ci njam njub wa tabrisi aku raw ala tilkal isaabati ci moomale mbooloo. Ane damaa yéemu lool daal ci liñ ko jox ci Xel mu jub ak mën a wax, waaye itam ak raw gi mu raw mbooloo mi mu nekkal. Wama saale dañut yafdahu di muri kula muhamma lépp lu ñu muuroon, wayus mi te muy boom fii kulli marma ci bépp sànnikaay, illaa an xalat jëm ci ba jeex aljihaabu tungaar ya, wa nafida te jeex asuaalu laaj ga wal jawaabu ak tontu la. A nee na kooku daal moom ki nekk ci digg géew bi moom masala mun indi rek lu mu muuru muuru moom mu leeral ko. Noonu la nekk nag ba li gaa yi xamoon jeex, laaj beeg tontu bi jeex. Falamaraa ba mu gisee nag in faadal xaw mi fëggalu nit ña wadi tiraarahum ak seenu loru ila saw mi jëm ci nopp, xarrada gaaral na bil mu taaraxati ci jamante, maanaam bil mu taaraxati ci jongante, wasta sana te mu tàmbulee, wasta sana te mu diisoo fil mu faataxati ca tàmbali ga. Faxaaloo te ñu wax la ñeel ko ne ko xabasa baax na lii de woman la naa, waaye ana kan mooy ñeel bisaa ci lii. Ana bi mu gisee ne ñii moom li ñu xamoon jeex na, léegi li leen dese mooy noppi. Dana waaye ñëw leen ñu jongante waay, daal di yëgle ne acca nañ tàmbale jongante gi. Ñee moom lañ xamoon jeex na, moom mu doog a bëgg a woote ak jongante ak bëgg ku tàmbale. Ñoo ko ah li nga wax de baax na, waaye ñun moom lu ñuy waxati kat fii ne xamatuñ lu ñu wax. Fa xaala mu ne ataarifoon ne ndax da ngeen xam risaalatan ab leetar arduha boo xam ne suufam sa sama uha mooy asamaanam, bu subaa te subaam ga masa uha mooy ngoonam, nu si jat rabbeef na ko ala min waalay ni ci ñaari kukk. Kukk mooy bant bi rabbukatu yére bi di yor. Wata jalate mu feeñ fii law nay ni ci ñaari melo, maanaam ñaari couleur. Wasalate mu jule ilaa jihatay ni jëm ci ñaari jë. Wa badate mu feeñ saata waccaay ni di boroom ñaari kanam. In basaxat njeem feeñ na min masrixiha bàyyi koo ca fenkukaayam ga, fanaahiika aji doy la la bi fanaahiika aji doy la la bi raw ni xaa ci taaram ba. Wayn talaxan njeem fenk na min maxribiha bàyyi koo ca sowukaayam ba, fa yaali xaaja bi xaa yéem naa kintaanam. Ah mu leen ndax xam ngeen leetar boo xam ne suufam mooy asamaanam, subaam mooy ngoonam, am dañ ko rabbe ak yaari yati kukk, mu feeñ ci ñaari couleur, maanaam ñaari melo, julle itam ci ñaari jë, amee itam ñaari xar kanam. Nga xam ne bu fekkee daa fenke ca fa mu war a fenke, loolu moom doy na sëkk ab taar. Bu fekkente ni daa fenke fa mu daan sowe, loolu it doy na sëkk kiimtaan. Fekk leetar bi day leetar boo xam ne rek fi mu ko tàmbalee ba fa mu yem, mën ngaa tàmbalee waat fa mu yem jëm si waat fi mu tàmbalee woon, te dara du ci soppi. Fa xaal te wax fa xaalaa ne fa kaanal xaw ma daa mel ni que nit ña nag rumoo sànneef na leen biñ sumaati ci ak noppi. Aw xaqat wala yey sax alayhim ci ñoom kalimatul insaati baatum noppi. Al insaat ak sumaat ñooyam, maanaam mooy noppi gu ànd ak diglu, ci diglu gu ànd ak noppi bokk. Waaw, mooy diglu gu ànd ak noppi. Kalimatul insaati baatum noppi. Fa maa nabasa tuddut minhum ci ñoom insaanu nit, wala faaxa te tuddut li ahadim ñeel kenn ci ñoom lisaanun aw làmmiñ. Nee na bi mu waxee li daal nit ñëpp dañ ne kottu di ko diglu, diglu gu ànd ak noppi, kenn waxul dara, kenn tudd benn baat, ñu ne tekk rek. Fa ina raahum waxtu wa mu leen gisee bokk man ñuy way lu kalaan xam yi mel ni juru kër ya, wa sumootan tey way noppi kala asnaam yi mel ni ki xërëm ya. Xaala wax na lahum ñi leen xadd ajjaltukum digal naa leen kat ajalal iddati digub idda, wa arxaytu te yolomal naa lakum ñe leen tiwal moddati sowub diir ba. Su ma xaaxu naa topp fii majmahu samli mooy dajewukaayu mbooloo ma, wa mawxiful fas bi tey taxawukaayu teqale dëgg ak fen. Fa in samaxat njeem tabe na xawaatirukum seeni xalaat madax na kon ñu tagg, wa in saladat njeem rattax na sinaadukum seen doju bay xadax naa kon ñun ñu ko cer. Ah mu ne leen kat ginnaaw yéen li ma wax mel na ne mënagu leen ko, te mooy ni ñu waxee léegi leetar boo xam ne fam yem man nga ko faa tàmbalee jëm si woon fi mu tàmbalee, te maanaam dara ci soppiku. Bi mu leen waxee loolu dañ ne cel, mu ne leen nag may naa leen diggu ba xidda. Xam nga diggu ba xidda nag léegi-léegi mu yàgg, ndax bu dee ko ñu daw ci weer dana mat 3 weer. Léegi itam guddalal naa leen diir bi. Léegi mu ne tiwal mudda ak tiwal mooy buum gi nga xam ne moom nga daan yóbboo ca daaba ji càll ba, maanaam bu mag ñi ma saa wax ne demal sawi daaba ji, buum gi ñu ci takk nga xam ne daaba ji mën naa wërilu fu ko neex di lekk, loolu ñuy wax loolu mooy tiwal boobu mu wax. Mu ne leen nag bu diig bi matee fii la ñuy dajewaat, fii la ñuy teqale itam dëgg ak safaanu dëgg.
Su fekkee ne man ngeen ko, ah, su boobaa nag ñu tagg leen te xam ne man ngeen ko. Su fekkente ne mënu leen, su boobaa ñun ñu def. Bu ngeen ko mënee yéen baax na, su ngeen ko mënut, ah, man mi wax ma def. Faxaalu ñu ne ko, faxaalu te ñu wax la ko ñeel ko, wallaahi giñ nañ ci Yàlla ne maa la naa din mu ñuy ñeel kay moom fii lu jëti xaasal bari ci lëggum gi la géej masbahun ab féeyukaay, wala fii saa yi du jeegi ne mu nekk ci tefesam gi masrahun ab boyukaay. Fa ari nofalal afkaarana suñuy xalaat minal kaddi ci coono bi. Wa an ni waxan ni te nga neexal rek almatiya alxatiyata may ga bi naqari ci ak teew. Wa taxis naa te ngay jàpp nu ixwaana ñuy ay bokk yesi boona ñoñ danañu tëb isaa wasabta njéem tëb nga. Woy si boona te ñuy yool matasta sabta saa yooyu sàkkoo ab yool. Ensuite ñu ne ko ah, liñ lay xamal daal mooy lii bu doon géeja bay ba nga xam ne ñun bokkuñu ci ñi cay féey moom. Bu doon géej bokkuñu ci ñi mën a féey. Li am daal mooy bay boo nga noppal nu rek ñu saa yu fee nekk di xalaat xalaat yu metti. Te bu dee da ngaa bëgg ak may nga teel ko wax. Jàpp ni itam ñu nekk say bokk yoo xam ne boo jugee ñu jug, soo laajee ñu joxe, loolu daal mën nañ ko, waaye lii moom ñun mënuñu. Fatraxam moom mu sëngeem nag saaxatan waxtu su ma xaal topp mu wax samxaan ak dégg kon lakum ñeel na leen wataaxatan ak topp. Fastam loo na ngeen sàkkoo fitoo min nii ci man, wan xula te ngeen tuxal andi jële ci man. Mu ne ah, ginnaaw mënu leen nag léegi kon samxaan lakum wataaxatan, léegi li ñu war yéen mooy dégg ak topp, na ngeen déglu bu baax te itam toxale ci man. Ne al insaanu nit sanixatul ihsaani mooy njekkul rafetal. Maanaam ne nit boo ko defalee lu baax rek yaa ko moom, ak ku man di doon, maanaam as gor soo ko defalee lu baax rek yaa ko moom. Wa rabbul jamili yéwénelu taar fi lu net bi mooy jëf lu ñu sopp. Maanaam liy defar ab taar mooy borom taar ba di def lu baax. Wasimatul xurri màndargam gor zaxiratul xamdi mooy ndaxañteefal cant. A nee na gor li màndargam gor mooy buñ ko defalee lu baax mu sant te lu baax lañ ko defal. Wakas bu sukri fàggu cant istismaaru saxaadati mooy meññatum fexe. Was kas bu sukri fàggu cant istismaaru saxaadati mooy meññatum cant. Nee na fàggu cant mooy meññatum texe, istismaaru saxaadati mooy meññatum texe. Mool bi ma yor nag dama daa mel lu bind isti maanaam xamsa, xam nga sax daa taqaloo di nuru sam sa xam sa, waaye istismar daal lay doon. Istismaaru saxaadati mooy meññatum texe. Waxoon waanul karami adresse tabe tabasiirul bisri mooy njëlbeenu mbégte. A neen liy wane ak tabe adresse tabe neen loolu mooy njëlbeenu mbégte. Nga li lay wane nit ki ku tabe la rek mooy boo ko jubee daal di gis belli xar kanamam, loolu mooy wane ne ki nga jëm ku tabe la. Wasi amaalul mudaarati jëfandikoo mudaara yooju bu day waral al musaafata sellalante xarit. Maanaam di mudaarante nit ñi ci kenn ku ne nga fexe lay àqam nga jox ko ko, loolu dana waral xarit gu sell. Wa xaqutul mahabbati fasuk cofeel yàqte di dana sàkku anusan laabire ga. Maanaam ak cofeel li tax mu dëgër mooy ñaar ñi séq cofeel ga, ñaar ñi soppante, kenn ku ne di laabire moroomam la baax te di ko wattandikoloo lu bon.
Wa sidqul hadiisi.
Wa sidqul hadiisi dëggu waxtaan wa aliyatul lisaani mooy takkuk làmmiñ wa. Wa fasaaxatul mantixi rafetuk làmmiñ wa seerul albaabi mooy njibaru xel ya. Waa nee na dëggug waxtaan, maanaam wax dëgg, loolu mooy takkaayal làmmiñ, mooy taaru làmmiñ. Waaye nee na ak mën a wax itam nag day mel ne ak njibar ci xel yi ña koy dégg. Wa sharakul hawa fiiru bànneex aafatu nufuusi mooy gàkkuk bakkan ya. Waa nee na bànneex mooy gàkkuk bakkan. Wa malalul xalaaixi yokkatu mbindeef ya saynul xalaaixi mooy ñaaw jikko ya. Nee na ku jikkoom ñaaw mbindeef yi daal di doyal ci moom.
Wasoo ut tamaxi bonug bëggee yu baa yinu day soranteek alwaraxa sàmm ga. Ne nit bu xësee bëggee lam war a sàmmonteel dootu sàmmonteeg moom. Waltisaamul asaamati taqoog takku ga zimaamu salaamati mooy nosug mucc. Nee na amuk takku ci loo war a def taxaw temm ci def ko, loolu mooy tax a mucc. Wata tallubul masaalibi sàkku ayib ya sarrul maxaayibi mooy yées ci ayib yi. Maanaam di sàkkoo xam ayib nit ñi, nee na mooy ayib yées ci ayib yi. Wa tatabbuxul asaraati toppatoo fakastal ya yudxidu day tarxiisal almawaddaati cofeel ya. Maanaam di toppatoo fakastali nit ñi, maanaam seeni rëcc rëcc, kenn ku ne nga bëgg koo xam, neen loolu day dindi ak cofeel diggante nit ak ka ko xam ka ko sopp. Wa xuloosu niyati selluk yéene ja xulaasatul xatiyati mooy selluk maya, mooy selluk may ga. Maanaam nit bu yéeneem rafetee la muy maye day sell te day woyof ci moom. Bu dee ki ngay may da nga ko yéene, la nga koy may da koy jariñ. Wata ni atu nawaali neexu may ya zamanu suaali mooy njëgu laaj ga. Anee na ki ñëw laaj ak laaj ñi mettee may ko may gu neex dong moo ko mën a wecc. Wata kalluful kulafi toggoo coona yu saxilu day yombal alxalafa wuutaat la. Maanaam kun teg ci béréb bu nangoo sonn rek ka ko fay wuutu bu ñëwee day wuutu ga day yomb. Waaye fekk ne ki fi nekk moom nunguut a sonn, ki koy wuutu day bu ñëwee day wuutu ga day mette moom. Wata yaqunul maonati wóolu ndimbal la yu sa nii day jàppandal al maonata pajug aajo ji. A wóolu ne da nga am ndimbalul Yàlla, a neen loolu day jàppandal pajug aajo. Wa fadlu sadri ngëneelal njiit, saxatu sadri mooy yaatu dënn. Nee na li baax ci njiit mooy dënn bu yaatu bu mën a xajoo lu bari. Wasiinatu ruxaati taarub kilifa maxtu suxaati mooy sànja way rambaaje. Nee na kilifa li di ab taaram mooy di bañ a déglu ñi nga xam ne dañ koy rambaaje ak nit ñi. Wa jasaa'ul madaa'ihi fayuk tagg ya bassul manaa'ihi mooy yulli may ya. Nee na fayuk tagg mooy maya may yu bari, maanaam buñ la taggee nga maye may yu bari, loolu mooy fay ak tagg. Wa maarul wasaa'ili canuk tinu ya tasfihul masaa'ili mooy tinu way laaj ya. Waaye li mu jub rek mooy tasfihul masaa'ili mooy faj aajo ya. Wa maarul wasaa'ili canuk tinu ya tasfihul masaa'ili mooy faj aajo ya. Waaye nee na àqi laaj daal mooy faj aajo yi kay laaj, àqi laaj mooy faj aajo yi kay laaj rek. Wa majlabatul xawaayati bijjukaayu mbewte, wala xam nga ne bijjukaayu riir, istixraaxul xaayati mooy labaluk dayo ba. Nee na ak riir nag mooy dem ba yegg ci mbir foo ci warta yegg, lu muy ak riir. Wata jaawusul xaddi jéggi dayo ba te mooy limite ba, yu killu day lottal alxadda ñaw ka la. Nee na weesu fa nga man day néewal sa doole. Wa tahaddil adabi jalgati teggin yuxbitu day sippi alxuraba jaamu Yàlla. Nee na ñàkk a sàmmoog teggin day yàq ak jaamu Yàlla. Watanaasil xuquuqi fàtte fàttelu àq ya yun si u day sos al xuquuqa dogu mbokk. Nee na fàtte àq yi dox sa diggante nit ki, loolu day waral dogu mbokk. Wataxaasir riya bi sorenteeg sikki ya yarfan day yëkkati arutaba daraja ya. Fexe ba xeeti sikki yi nga sorenteeg moom, bu ñu riyab mooy yi nga xam ne moom day waral ñu tuumaal nit ki, fexe ba sorenteeg yooyu loolu day yëkkati daraja. Lépp luy waral ñu tuumaal nit ki daal daa war a fexe ba sori ko. Loolu nag nit bu ko defee loolu bokk na ci liy yëkkati daraja. Moo tax mu ne wa taxaasi riya bi sorenteeg sikki ya yarfan day yëkkati arutaba daraja. Wartifaaxul axtaari yëkkatiku daraja ya biqtihaamil axtaari nekk na ci sotoxlu danse ya. Waaw, nee na Daraja ju kawe nag ma ngi ci ñeme ay luxóor, maanaam ñeme danse, loo xam ne dañ naan ku ca dugg du ca génn, ngay dugg ca génn. Ah, loolu nag ci lees di jëlee daraja ju kawe. Watanawul aqdaari, yëkkatiku daraja it, yëkkatiku daraja ya bi mu waataatil aqdaari nekk na ci dëppoog dogal ya. Waaye nee daraja ju yëkkatiku itam nag Yàllaa koy dogal ci nit. Wasaraful axmaali, tedd ngay jëf ya, fii taqsiril amaali nekk na ci gàttal mébét ya. Dana bokk na ci tedd ngay jëf mooy gàttal ay bëgg-bëgg. Wa itaalatul fikrati, yàggal xalaat ba, tanqiixul xikmati mooy sellalu xikma ba, maanaam mooy sellalu xam-xam. Nee na xam-xam bu sell xalaat bu yàgg moo koy maye. Wa raasu riyaasati, li gën ci njiit, taasubu siyaasati mooy sellal aw doxalin. Li gën ci ku jiite mooy fexe ba dox doxin wu rafet. Wa maxal la jaajati, ànd ak nuuru ga, tul xaala dee fi wàcce alxaajatu aajo ja. Waa nee na pajug aajo nag moom lii danga koy amee ci nuuru ca la muy wut, maanaam la ngay wut nga jàpp ta bàyyi, bu yàggee nga jot. Waaye ndal aw jaali fa njàqare ya tatafaa dalu lay gënante ar rijaalu góor ñi. Nee na bala ngaa xam góor ñi ku man moroomam njàqare daa am. Bu njàqare amee rek ci ngay xam ne kan moo kiñ man ak ki man. Wa bi tafaadulil ximami, ci ëpplanteeg yitte ya, tatafaawatu lay rawante àll xëyamu daraja ya. Xanaa ci ëpplanteeg yitte yi te yitte yépp jëm ci lu baax, foofu fi la daraja yi nit ñi, maanaam seeni wëlër foofu lay rawante. Wa bi tasayyudi safiiri, ci dollik ndaw la, yaxinu lay doyadee attadi biiru doxal ga mbir ya. Maanaam ndaw safir mooy kiy defaree ab diggante. Kooku nag bu dollee rek wax lu bokkut ak lañ ko wax loo te dul rafet, ah defar ga day daal di jafe. Boobi xalalil axwaali, ci xëttub mbir ya, tata bayyanu lay bére al ahwaalu tiitaange. Nee na bu dee mbir yi na nam war a jaar jaarale wuñ ko, ah su boobaa tiitaange day daal di am. Mbir mu ne la ca gën mooy comme war a teg ñu teg ko fa, waaye bu loolu amul rek salfaani mbir yi tiitaange day daal di am. Boobi mooje bi sabri, ci saxu nekk na ci saxu muñ ga samratu nasra meññatum ndimbal. A nee na saxoo muñ ci la ndimbal di juddoo. Nit bu yàggee muñ rek, bu muñee muñati, ah bu yàggee Yàlla dimbali ko. Wastiqaaqul ihmaadi, yayoog cant ya, bi xasabil ijtihaadi nekk na ci kem farlu ko. Waaye nee nit moom kem ni mu farloo rek noonu la ak cantam toll. Kem sax farlu rek lu toll noonu moom nga yayoo ci ak cant. Wa wujubul mulaaxasati, waru genni konte ga, kifaul muafasati mooy kem nawlonte ga, mooy kemuk nawlonte ga. Waa nee na genni ku te mooy bàyyil nit xel, ah ma ngi kem rek ni la nit ki nawloo, maanaam kem ni nga toll fi moom rek lu toll noonu la lay bàyyile xel. Bu fekkente ne du koo xam ne jàpp na ne ab nawleem nga sax nag du la bàyyil xel. Moo tax mu ne wujubul mulaaxasati waru genn konte ga, kifaul muafasati mooy kemuk nawlonte ga rek. Wasafaul muwaali, selluk xaritoonte ga, bi taxaxudil mawaali nekk na ci nemmiku xarit ya. Nee na ak xarit li koy sellal mooy ñaar ñi ko séq ku nekk di nemmiku moroom. Wa taxallil maruwaati, takkaayal mbañum rus, bi xefsil amaanaati nekk na ci wattu amaana ya muy kóolute ya. Nee na koddaayal mbañum rus, maanaam takkaayal mbañum rus, dañ koy wax takkaayal waaye mooy taar bu neex na. Wa taxallil muruwaati taaru mbañum rus, bi xefsil amaanaati nekk na ci wattu kóolute ya. Nee na taaru kersa moom mooy di wattu amaana yi dox sa digganteeg nit ñi, maanaam bu amaana doxee sa digganteeg nit ñi wor wattandiku wor am. Waxtibaarul ixwaani tànnu bokk ya, bi taxfiifil axsaani, waxtibaarul ixwaani nattu bokk ya, bi taxfiifil axsaani nekk na ci woyofal njàqare ya. Nee na bala ngaa xam say bokk dangaa am njàqare. Boo amee njàqare ci ngay xam ku nekkoon sa mbokk ak ku nekkoon sab noon. Wa daful ahdaa yi jiñum noon ya nag bi kafil awiddaay nekk na ci tënkul soppe ya. Nee na say noon say soppe Ñoo la koy fegal. Wamtihaanul xuqalaa i nattu way xellu ya bi muqaaranatil juhalaa yi nekk na ci lëkkaloog way réer ya. Nee na balaa ñi am xel, balaa seen xela fés, dañoo sës ak ñi amut xel. Ñaari safaan bu ñu sësee day yomba feeñ. Moo tax ñi am xel seenu am xel balaa fës rek, bala nga koo xam dëgg mooy ñu sës ak ñi amut xel. Wata basuril xawaaqi bi seetantaluk mujj mbir ya yuminu day wóoluloo al maxaatiba alkande ya. Mbir mu ne bala nga caa dugg nga xool fa mu mujj, neen loolu dana tax a mucc ci alko. Wati xaaw sunaati wattu ñaawteefa yan suru day tisaare a somxata rafetu tur wa. Nee na wattu lu bon dana tax ñu di la tudd ci lu rafet. Waxupol jafaa i bonuk bécc ngël ga yunaa fii day dàqonteeg aloo faa matal wëllëre. Maanaam ñaawu bécc ngël te mooy ñaawu teggin ci na muy jëflante ak nit ñi. A nee na loolu day sorante ak matal wëllëre. Wa jawharul axraari wurusi gor ya xindal asraari nekk na fa secret. Nee na gor dëgg yaa ngi koy xamee ci mën a denc secret. Su ma xaal topp mu wax ne haasi lii de mi ata labsatin 200 baat la. Taxtawi yooyu danañu làq ala adabin ci ab sew-sew waxisatin aku waare. Fa man saaxaa koo xam ne màng na leen haasal masaaxa bile màngukaay, fala miraa deetug werante wala sixaaxa deetug ŋaayoo. Ŋaayoo mooy xëccoo. Wa man raama ku sàkku ak sa xaali baxaa wëlbati móolam ba, mooy nga ne ak sa xaali baa wëlbati móolam ba, wa an yaru daxaa ak mu delloo ko ala xaqi baxaa ca testenam la. Waxul na wax al asraaru hindal axraari wa jawharul wafaa'i yunaafil jafaa wa xubxu sum'ati yansuru sun'ata summa ala haasal mashabi topp bile diriwukaay fal yashabha na ko diri wala yara wala yara habuha te bu mu ko ragal. Ataata koona ba dana nekk nag xaatimatu xifariha mujjug saccoom ba wa axiratu durariha ak mujjug wurusu duram wa di doon wa Rabbul ihsaani sanihatul insaan. Ane bi mu yegsee fii dana leen ah lii de moom 200 baat la yoo xam ne ay sew-sew adab ak i waare ña ngi ci. Koo xam ne na da nga koo jànge nii ma ko jànge te mooy tàmbalee ci al insaanu al insaanu sanihatul insaan, kooku amul lu ñu werante, amul benn xëccoo. Koo xam ne dangaa bëgg a safaane mool bi mooy tàmbalee ci mujj gi dem ca njëlbeen ga, nii nga koy defee. Xam nga ya baat bi mujj mooy al asraar, mooy da ngay def al asraaru indal ahraari wa jawharul wafaa'i yunaafil jafaa wa xopon somxati yansuru sonaxa mu wéy. Nee na nga defe ko noonu te bañ ci am dara looy ragal, ba nga xam ne fa ngay mujj su boobaa mooy warabul insaani sanihatul insaan te nga tàmbale woon. Xaala araay aji netti na fa la ma salax ba nga xamee ne xar na bi risaalati ca leetaram ba alfarid bay aji ñàkk moroom wa um loo xat yi ak baatam yu xoromam ya al mufiidati yi aji am njariñ. Alim naa xam nañu kay fa yatafaadalu naka lay gënantee al insaanu nit ña wa an nal déet kay fa yatafaadalu naka lay gënantee al insaanu al insaau al insaa waaw al insaau sos way waanal fadla naka ngëneel la biyadillaahi nekk na ci loxal Yàlla yo ci dana ko jox may yesaa ko soob. A aartina bi nga xamee ne moom la wax baat yi leetar bu ñàkk morom bi ak baat yu xorom yi te am njariñ, xam nañu nekkate way dàqante na te it Yàlla moo yor ngëneel ku ko neex la koy jox. Su ma talaxa topp aju nag kullun képp mi naa ci ñun bi say di ca mbiccam ma wa fala sa te mu dog loxo ñel ko fil satan ab dog mi nay di ca mayam nga faabaa te mu bañ nag xaboola fil sat yi nangu sama dog waxaal te mu wax ne lastu déen man ar sa u may wàññi talaa misati sama donga. Nee na dañoo jàpp ci loxoy mbubbam, dañoo jàpp ci ay mbubbam, kenn ku ne rek daal di jël dara di ko jox. Nee na man nag bi ma koy jox dane ah déedéet man sama donga du ma jël ci moom dara. Waxul dama wax loxo ñeel ko ne ko kon nekkal kon aba sayid ndi abo sayid Nee na ma ne ko ah kon de Abu Sayd nga, ndax xalaa suxoo bi saanatika ànd ak soppiku sa melo wi, wa nudu bi maa i wajnatika ak ñiisum ndoxum sa nengtang gi. Ne ma ne ko kon de Abu Sayd nga ak sa melo wi soppiku yi ak sa kanam gu wow gi. Fa xaala mu ne ma anaa man kay huwa maay moom ala nuxoo lii ànd ak sama sew, waxuxoo lii ak sama wow, waxasa fi muxoo lii ak ñagasuk sama bekkoor. Nee ma ne waaw maay Abu Sayd de, ànd ak nag yi ma jàpp yépp mooy sewaay beeg wowaay beeg ak ñagasuk yaram wi. Faaxasu te ma tàmbali fii tasri bihi ci ak yeddam, ala tasriqi ci dem penkoom, wa taxri bi ak dem sowwam. Fa xaw laxa te mu wax laa xawla wala quwata, wastarjaxa te mu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Su ma am sada topp mu sadd min xal bin ci ab xol moo joxin bi di mu mettitam. A nee na daa daal di tàmbale bi ma ko tàmbalee di yedd nag ngir daal moom penku beeg soowu beeg fu ne mu di fa dem, dane inna lillahi, daa wax laa hawla wala quwwata illa billahi asim, ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daal di wax bayit yële nag ci xol boo xam ne mel na ne boroom am na lu mu yëg. Ja min xal bin moo jande xanaa lañ taxawoon. Salla bocc na asamaanu jamono alayya sama kaw xadbaxoo ñaw koom la li yaroo ani ngir mu tiital ma, wa ahadda te mu daas xarbaxoo ñaw koom, wastalla te mu rocci min jaf nii ci sama mbarum bët karaahu ngëmeenam, muraaximan mbir mu muy aji toroxal ko, wa azala te mu yolal xarbaxoo am ngësam, waajaale ni te mu wëndil ma fil ufuxi ca gox ba, atwaa danaa taxañ sarxaxoo penkub gox ba, wa ajubu tamay doog xarbaxoo sowam. Nee na jamono moo bocc ci sama kaw jaaseem, àdd bu dañ koy wax ñaw ko waaye mooy jaasi ba tey, ngir rek tiital ma. Dindi na ci sama mbarum bët itam ngëmminam, maanaam nelawam, yolal itam rongooñi sama mbarum bët, wëndeel ma itam ci gox bi, taxañ naa penkub gox bi ak soowub gox bi, fu ne rek dem naa fa. Fa bi kulli jawwi nekk na ci jépp jaww talxatun ak fenk di ñeel ma, fii kulli yawmin ci bépp bis, waxaar baxoo aku soxam. Nee na bis bu ne rek maa ngi dem, maanaam bis bu jant bi fenk bu ne rek maa ngi ci ab dem. Wakasaani ki nii la almuxarribu aji tumuranke sax suxoo jëmmam mutaxarribun aji tumuranke la doon. Mu ne xam ngaa jàng fene wakasaani ki nii la almuxarribu ab doxandiim sax suxoo jëmmam mutaxarribun aji tumuranke lay doon, wa nawaaxu te ak jubloom xarba aji sori la. Amu ne waaye nag ab doxandiim nii rek lay mel, moom faaw mu tumuranke. Su ma wallaa topp mu dëddu ya jurru ma ngay diri at fay ñaari wàllam ya, wayaxtiru te muy yëngal bu yëdehi ci ñaari loxoom. Wanaanu te nun bàyyi na mutalafitin nekk na diggante aji geestu ilayhi ci moom, ilayhi ci moom, wa mutaxaafitin te aji terteri alayhi ci kawam. Su ma lam nal bas topp saxuñu an xalal naa ba ñu fecci alxibaa lëkkaay ya, wa tafarraq naa te ñu teqali ko ayaa diya saba mbir mu ñuy kem mbooloom saba. Nee na bi mu yegsee fii nag fi la daal di wane gannaaw di dox, di diri ay mbubbam, di yëngal ay mbaggam. Nee na ñun nag ña ngi koy geestu ba yegg sax di mel ne kuy bëgg a daanu ci kawam. Nee nañ tuuti rek nag lañ ba mu xasee dem rek dañoo daal di jukk, daal di dem teqali ko ni mbooloom saba.